Allo.
Maître El Hadj Diouf.
Oui.
Yow Maître El Hadj Diouf, lu la tax a téegal sa ndey? Yow sa data ndey, yow la jabaram, yow la jabaram.
Da ngeen ne kenn du tudd.
Sa caapa nday laa la wax, xolal sa juróom-ñaari copparetu nday, data ndayu Maître El Hadj Diouf. Yow jabaram, sa data nday Maître El Hadj Diouf, xolal mooy katt xadi sa Adji Sarr. Yow sa lëfal nday, sa kooyu baay, sa dammalu baay, dinaa juutal Maître El Hadj Diouf, jël xuuram yi, xolal def ko charbon chicha, xëcc yow sa kooyu baay def ko raakoolu chicha. Maître El Hadj Diouf dinañu toj cottu ndayam, déggoo ma de, dinañu doxaan lëfal ndayam. Man du ma Sonko de, man je suis pas de Pastef, mais dinaa ubbi lëfal ndayam ndax naa fekk la. Yéen nga xam ne ay caga ngeen, ñaari caga la jël dugal leen ci biir kër gi, mu naan Maître El Hadj Diouf ñun, xoolal Maître El Hadj Diouf ñun mi ngi ñuy toppatoo. Yéen seen Maître El Hadj Diouf gëmul saram ndayam, duul lay def, duul dongu lay def, gémmiñam gu xeeñ te tooy. Xanaa waxu la da, xanaa waxu leen ne da doon Catherine Diop fii, xanaa waxu leen loolu, da doon Catherine Diop moom, xoolal ci viol la dëkk, katt rek lay def. Maître El Hadj Diouf katt dongu lay def, ci viol la dëkk. Ko li ma la wax, xoolal sa data saful, yow sa data bu safoon Maître El Hadj Diouf du ñëw ba Paris di violer. Xoolal Maître El Hadj Diouf daa nekk violeur, moo tax mu bëgg ne Sonko violeur. Seen data nday yi, yéen jeegu Maître El Hadj Diouf yi ay caga ngeen, góoru caga ngeen am, moo tax ngeen bëgg a def xoolal Ousmane Sonko comme Maître El Hadj Diouf du fi dal. Data ndayu Maître El Hadj Diouf, caapa ndayu Maître El Hadj Diouf, lëfal ndayu Maître El Hadj Diouf, yow jabaram sa data nday, yow sa kooyu baay, sa xuuru baay, sa bunu nday bu jaaf, sa xonkalu baay, sa data nday, xoolal mënu leen ci, xoolal mënu leen ci Ousmane Sonko sarab ndayam, seen lëfal nday yéen ak Macky Sall, seen diggu data nday. Déggoo ma de, seen data nday laa leen di tegal, dammal ndayu Macky Sall, seen dëjëwul nday. Man du ma Pastef, man xoolal du ma Pastef. Man du ma Pastef de. Yéen seen Maître El Hadj Diouf, seen jëkkër daa ñëw ba fii di katt mineur bu am 14 ans, mineur bu am 14 ans la doon tëddee.
Moom day kat sama yi ñoo koy ubbi.
Waa déggoo, moo tax ma ne la yow, xoolal, moo tax ma ne la yow sa jëkkër pédophilie la.
Nii dafa jaar ci yow ba jàll.
Yow ba Maître El Hadj Diouf pédophilie la.
Mu ne yow ni muy waxee ak yow nii dafa jaar ci yow ba jàll.
Déggoo li ma la wax, Maître El Hadj Diouf pédophilie la. Xoolal déggoo.
Xoolal dafa kat sa ndey.
Maître El Hadj Diouf laay juutal laa lay wax, jël xuuru Macky Sall yi def ko charbon chicha, yow sa baay ma xëcc kooyam def ko raakoolu chicha di katt sa ndey mu koy tox. Xanaa du booba gën a dee. Yow sa data, xola Maître El Hadj Diouf ba may katt, xam nga lu mu ma wax? Nee na ma katt ma ndax sama data jabar setul, dafa forox. Uy sama.
Allo.
Maître El Hadj Diouf.
Oui.
Yow Maître El Hadj Diouf, lu la tax.